أبى الله أن أصوم إلى غير.
Gannaaw ba ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne ay xéewalam rek doy na ñu koy sant chaque seconde, ñu ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy yërmande ju mag ji di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, mbokk yi, dañu ubbee benn xadis boo xam ne mooy buntu bi ñuy tàmbalee suñu waxu tey, suñu waxtaanu tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu paree ci gazwatu Xandaq, yéefar yi daw, daf ne saxaaba yi bu kenn jullee lu dul Bani Xurayda. Ci yoon wi, heure bi waxtu julli jot, am ñenn ci saxaaba yi ñoo xam ne dañoo ne wër heure bi jot na, dañuy julli. Beneen groupe bi ne déedéet, ñun duñ julli, parce que Yonent bi def ne buñ julli lu dul Bani Xurayda. Ñii dañoo jàpp ne Yonent bi dafa bëggoon ñu gaaw yegg fañ jëm, ñi ne dañ ne place bi ci la ci jublu woon. Ba Yonent bi ñëwee, bañ ko laajee, ñoom ñëpp da leen ne yéen ñëpp am ngeen dëgg. Ñi julli avant ñu yegg Bani Xurayda am nañ dëgg, mais ñi nga xam ne julli nañ ba ñu yeggee Bani Xurayda aussi am nañ dëgg. Loolu la ñu tuddee maxaasid, mooy jubluwaayu sharia. Sharia nag, ni ko Yàlla tëggee dafa jub ba nga xam ne dafa am mbir yoo xam ne buñ ci taxawoon rek problème dootul amati ci àdduna bi, mais dañ cee taxaw. Mu am nag lu ñuy tuddee ak daruraat, ay nécessité yoo xam ne mënta ñàkk, far force dafa war a mën a am, boo ko amalul rek teg nga sharia fële. Am lu ñuy tuddee alxaajiyaat, loo xam ne ay soxla la. Am lu ñuy tuddee ak taxsinaat, loo xam ne ay rafetal la. Kon mu mel ne kër guñ fondement, fondement mënta ñàkk ci tabax. Après tabax bi ñëw, moom mooy alxaajiyaat wala li nga xam ne mooy nekk ci biiram, karo yi ñëw, moom mooy ak taxsinaat. Ci loolu lañ nar a waxtaanee. Sharia al islam dafa nekk sharia boo xam ne niñ ko tabaxee dafa dëgër, ànd ak xam-xam, sagesse, ndaxte jeexit ay jeexit la ci jeexitu Borom bi subhanahu wa taala. Amul lu rëy wala lu ndaw loo xam ne dañ ko gis ci sharia lu dul ne dafa tege ci place bi nga xam ne fa la war a tege. Lépp loo xam ne Yàlla da kaa digle, maandute la. Lépp lu mu tere aussi tam maandute la, day bañ tooñ am moo tax mu tere. Lépp aussi tam dafa ànd ak xam-xam gu mat sëkk ak sagesse gu mat sëkk, ndaxte Yàlla mi bind doomu aadama moom kese moom moo xam lan moo koy jëriñ ak lan moo koy lor, moo tax mu indil ko sharia bi nga xam ne moom la mun a jëriñoo. Kon amul benn intérêt, benn masla ci àdduna bi ak alaxira lu dul ne sharia ñëw na leeral ko. Looloo tax sharia ñëw ne juróom yii, juróom yii na ngeen ma ko wéttul, na ngeen ma ko sàmmal. Ay alquran yi li muy bëri, hadis yi li muy bëri yépp, juróom yooyu kese lay sàmm. Bi ci njëkk mooy lan? Wëttu diine, garde ko ba du yàqu. Beneen bi mooy wëttu bakkan. Beneen bi mooy wëttu famille, njaboot. Beneen bi mooy wëttu sa xel mi. Beneen bi mooy wëttu alal. Doomu aadama nag dundam mënta neex ci àdduna lu dul ne yii juróom dakaa respecté, wëttu ko. Bi ci njëkk nga xam ne mooy wëttu diine, Yàlla dañoo digal ñu jëfe ko, di ci woote, di ci atte woo. Lim ñu digal ñu wëttu diine moo tax mu sharial ci ñun li nga xam ne moom mooy jihaad, xeex ci yoonu Yàlla ngir diine, ngir défendre li nga xam ne moom mooy pas-pas. Ba pare mu ne ñu wa qaatiluhum hatta la takuna fitna wa yakunu diinu lillah. Na ngeen xareek ñoom ba fitna dootul amati, diine sax ñeel Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu tax Borom bi subhanahu wa taala farataal. Benn saxaaba bu mag mu ngi tudd Rubaay ibnu Amir, muy wax ak benn buur bu mag, mu ngi tudd Rustum, moom it nekkoon buuru Perse. Def na ko ñun ñii Yàlla dañoo yebal ngir ñu génne képp koo xam ne soob na ko ci jaamu Yàlla yi, génne ko ci jaamu Yàlla, jaamu keneen ku dul Yàlla, jëme la ci jaamu kenn ki nga xam ne mooy Borom bi subhanahu wa taala, génne la ci xat ak àdduna, jëme la ci yaatuwaayu alaxira, génne la aussi tam ci tooñu diine yi, yóbbu la ci maandu l'islam. Kon sharia nekk loo xam ne dafa taxaw ngir défendre loolu nga xam ne moom mooy diine. Yàlla ne ñu képp koo xam ne wut nga beneen diine bu dul l'islam, loolu duñ la ko nangul, te alaxira ci ñi perte nga bokk. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci diine ji, ndaxte moo nekkoon woote yeneen yi yépp. Wala qad baasna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha. Xeet yépp Yàlla dafaa yebaloon ay yenent. Lan lañ doon woote woo? Jaamu Yàlla, taxawee li nga xam ne nii moom mooy diine. Yàlla digal ñu ngir ñu atte woo li nga xam ne nii mooy shariam bi. Mu ne afa hukmul jahiliyati yabghun, est-ce que atte ñi réer moom la ñuy sàkku mu leen di gënal?
Ana lan moo gën a rafet atteb Yàlla bi? Yàlla tere ñu lépp loo xam ne bokkaale la. Mu ne: wa aqim wajhaka lid diini hanifa wala takunanna min al mushrikin. Bul mës a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bokkaalekat yi, ndaxte boo ko defee rek génn nga ci diine ji. Ak yeneen aaya yu bëri yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala dañu ko indil ngir ñu mën a nekk ñoo xam ne dañuy wëttu diine. Bokk na ci yi nga xam ne ba tey mënta ñàkk doomu aadama bi di ko garder, di ko sàmm, mooy wëttu bakkan. Yàlla tere ñuy def naka su dul noonu ci kaw bakkanu doomu aadama. Mu ne bu leen rey bakkan bi nga xam ne Yàlla dafa araamal ngeen rey ko lu dul ci dëgg. Dund ak may la goo xam ne Yàlla moo ko maye, kenn amul droit jël ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Yow mi am dund gi sax, Yàlla dalaa aaye nga xaru. Wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Yàlla dalaa aaye yow mi nga xam ne yow la may dund gi nga xaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adduna bi yëpp jeex takk dëñ moo gën a woyof ci Yàlla ñu rey bakkanab doomu aadama wala bakkanab jullit. Kon nañu sàmmanteeg loolu noonu bu baax, war a taxaw garder lépp loo xam ne ruuxu la. Yàlla nañu aussi tam bu ñu fexe bay indil suñu bopp problème ci suñu jëmm ak ci lépp. Mu ne wa anfiqu fi sabilillah, na ngeen dépensé ci yoonu Yàlla nag, mais wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen dugal seen bopp loo xam ne nii da leen di alak. Yenent bi, Yàlla aussi tam tere ñu ba tey rey bakkanu doomu, rey bakkanu jullit. Jullit warta rey moroomu jullitam, ndaxte aaya bi nga xam ne moom la Yàlla tëkkoo loolu, mu ne képp koo xam ne da ngaa rey jullit te tey ko, sa fay mooy lan? Mu ne jahannam. Yamu ci de, da nga fay béel ba pare Yàlla mere la, Yàlla na rëbb la, prépare la mbugal moo xam ne mbugal mu tar la. Yàlla tamit tegaat li nga xam ne moom mooy fayu xisaas boo xam ne day tax rey googu noonu ak reyante googu noonu day jeex ci société bi. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumul qisaasu fil qatla. Kon ku rey dañ la war a rey, bu fekkee ne dañ kaa tey ñu xool ko ba mu leer, dañ laa war a rey. Ak yeneen aay yu bëri yoo xam ne dafa ñëw ngir ñoŋal li nga xam ne ni moom mooy bakkanu doomu aadama. Bokk na ci sax ay lekk yoo xam ne Yàlla da kaa xaraamal ngir ñoŋal sa bakkan bi, mbaam xuux ak médd ak deret yuy puus ak yooyu yëpp, borom bi subhanahu wa taala da kaa araamal ngir ñoŋal bakkan yi. Bokk na ci aussi itam yeneen aaya yoo xam ne Yàlla da kaa indi ngir bañ nit ñi foo leen fekk ñuy wax ci doomu aadama yi loo xam ne day tax moom da jotul jarati dara ci société bi, ba mu tax moom mu dem di xaru ji wala muy rey boppam. Yooyu yëpp dañ ko war di moytandiku. Bokk na ci mbir yi ba léegi, ñetteel bi mooy wëttu li nga xam ne moom mooy askan, wëttu li nga xam ne moom mooy askan. Loolu tax borom bi subhanahu wa taala daganal li nga xam ne nii moom mooy sëy ngir wëttu askan yi, ndaxte askan yi waruñoo jaxasoo. Te loolu li koy indi, li tax askan yi di jaxasoo, mooy nañu fexe sëy di am, yombal sëy yi, ndaxte l'islam dafa bëgg am société boo xam ne société bu set la, bu laab, boo xam ne dafay mucc ci lépp loo xam ne fo la. Te loolu ci lan lay taxawee? Mu ngi taxawee ci famille, garder famille. Te bu ñu xoolee occidentaux yi, li ñu gën a xeexee monde l'islam bi mooy fexe ba famille jóge fi. Te heure bu fi famille jógee, moom mooy l'islam dana toskare. Kon pour ñu défendre lépp loo xam ne meen la, deret la, lépp loo xam ne famille la, moom mooy kon il faut ñuy yombal lépp loo xam ne aussi tam ak sëy la. Borom bi subhanahu wa taala tere ñu lépp loo xam ne masalan dañoo tere xaddul ba dañoo digal ñuy fekk suñu xool yi. Kon mu tere ñu xool loo xam ne lu xaraam la, moo xam ngay góor wala ngay jigéen. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, qul lil muminati yaxdudna min absaarihim. Nañuy fekk seen xool yi, suñu xool yi. Aussi itam mu tere ñu jege ñaawteef, faaxisha, njaalo. Waxut bu leen ko def de, mais sax bu leen ko jege, bu leen jege njaalo. Wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Mu teg ci ay daan yu rëy: azaniyatu wa zani kullu wahidin fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay bàkkaar la yoo xam ne li koy li muy fi muy fi ñuy yóbbu mooy yàq famille, fi ñuy yóbbu mooy saboter askan wi. Bokk na ci sabotage, nga gis nit di ko saboter wala nga koy reetaan wala jëw wala saboter ay doomu aadama, wooyee leen tur buñ bëggul. Bu ngeen demee ci suratul Xujuraat, am na ay yu gudd yoo xam ne ci loolu lay wax. Mu dem sax ba xaraamal li nga xam ne mooy tabanni, te loolu dafa amoon ci naar yi, mooy jël ab nit ne kii sama doom la, ngeen di donnante, mu lay donn, yu demee noonu. Borom bi subhanahu wa taala da kaa tere, te kim indi comme modèle de référence ci moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ko njëkk a appliqué, ki nga xam ne moom la jëloon def ko comme doom. Bu ngeen xoolee alquran ji, kooku kese lañ tudd turam ci biir alquran, mooy Zayd. Dafa takkoon ab soxna, soxna soosu noonu Yàlla digal ko ne ko il faut nga May ko baat, yonent bi jël ko ngir lan? Mën a xaraamal li nga xam ne ni moom mooy tabanni, ndaxte borom bi subhanahu wa taala bëggul askan yi di jaxasoo. Kon yooyu yëpp dañ cee war a bàyyi xel. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ñu ci lépp loo xam ne dafay jaxase askan. Gannaaw ba ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy continuer rek ci lancé bi ñu nekkoon ci li nga xam ne mooy nécessité yi nga xam ne dañ ko war a garder, lu mënta ñàkk la. Il faut ñu ñëpp ñu xam ban ak ban la, respecté ko. Bokk na ci wëttu alal, garder alal, ndaxte alal mooy tabax dund. Amul benn doomu aadama boo xam ne mun ngaa dund ci àdduna bi lu dul ak alal, ndaxte mooy lekk, mooy naan, mooy dëkkuwaay, mooy lépp loo xam ne dañ koy préparé. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala sax noonu la ko melalee ba mu demee ba ne bu leen jox seen dof yi seen alal yi, bu leen leen ko jox. Koo xam ne dafa dof, bu leen ko jox, bu leen ko jox alal. Kon Yàlla moomu moom moo shariat ay tas, moom moo rëdd ay yoon yu bari ngir wan ñu nan la ñu garder alal jooju noonu, nan lañ koy développé ba mu bëri. Ba pare nag, comme que moom mooy borom bi, moom moo am droit boobu noonu wax ñu nan lañ koy wëttoo, nan lañ koy gañee ak nan lañ koy dépensé. Moo tax mu ne ñu na ngeen di joxe ci alalu Yàlla ji nga xam ne Yàlla jox na leen ko, wala na ngeen joxe ci alal ji nga xam ne Yàlla dénk na leen ko. Comme que alalam na nag, kon moom moo am droit wax ñu nan lañ koy dépensé ak nan lañ koy gañee, ndaxte moom mooy ki nga xam ne moo ko moom. Moo tax borom bi subhanahu wa taala araamal lekk alal ci lu lewut. Ba pare nañu wala taakulu amwalakum baynakum bil baatil, seen alal yi bu leen ko lekk ci caaxaan. Ba pare araamal lépp loo xam ne riba la, daganal njaay, mais dafa araamal lépp loo xam ne riba la. Mais société àdduna bi dafa fees dell ak riba. Araamal lépp loo xam ne wuruj la, araamal lépp loo xam ne nger la, araamal aussi tam carte ci mboolem façon nag. Bu kenn ñëw naan la paris sportif ak PMU, lépp lépp loo xam ne carte la rek dafa xaram. Borom bi subhanahu wa taala ca aaya sàngara ba sax la ko booleel. Kon lépp loo xam ne carte la, nga nekk doomu jullit ba pare di ko def, yaa ngi def lu xaram. Boo ci dee safara nga jëm, parce que borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax. Paris sportif ak PMU yooyu yëpp carte la, dafa xaram. Jaay loo xam ne aussi tam lu lewut la, sàcc. Yàlla am na aaya boo xam ne da ngaa indi pour wax la nan la ñuy mbugalee koo xam ne dafa sàcc, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay aaya yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala dañu ko indil di ñu tere lépp loo xam ne dafay sànq alal. Mu dem sax ba ci bor. Boo demee bay leb, dana na nga ko bind. Ki ngay leblanteel, yéen ñaar na ngeen ko bind ba pare xool ut ñaari seede yoo xam ne dañuy taxaw seede leen. Bu ngeen demee nag ba loolu të, parce que fi ngeen nekk gisu leen koo xam ne mën na leen a bindal, gisu leen koo xam ne mën na leen a seedeel, bu fekkee ne am ngeen confiance seen diggante, bu boobaa mën ngeen a leblante. Mais loolu noonu du base bi. Base bi mooy lan? Bind ak ut ñaari seede. Ñu continuer ci ba léegi. Borom bi subhanahu wa taala ne ñu, comme ni ma ko waxee, aaya bi nga xam ne moom laa njëkkee: wala taakulu amwalakum baynakum bil baatil, bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen. Moo tax borom bi ba mu demee sax bay def miiras, moom moo ko miirasal boppam, amul kenn kum ci dugal, moo ko miiras ba mu leer naññ. Mais adduna bi léegi wala Sénégal sax am nañu dëgër fit ñoo xam ne dañ leen di jox benn masala miiras, xamuñ ci dara de, mais dañu ñëw, am nañ seen kaala gu rëy wala seen dara ju rëy, ñëw toog naan dañu jéem a miiras, te li ñuy def dara lañ ci xam. Buñ ñëwee daal di séddale kii benn, kii ñaar, jàpp ne miiras noonu la. Kon lépp lu ñu def dañ ko war a def ak xam-xam. Bokk na ci ba léegi, borom bi subhanahu wa taala dafa respecté doomu aadama ba ne ko am na loo xam ne da nga kaa war a sàmm, muy xel, ndaxte xel mooy li ñu différencier ak lépp loo xam ne bàyyi ma la. Bàyyi ma yi, li tax ñu am différence ak moom ñoom mooy xel mi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dañu koo jox. Yàlla respecté xel lool. Doomu aadama bi nag warta jël xelam mi sànni ko fële, da ngaa war di utiliser. Ay aaya yu bëree bëree bëri dafa ñëw ci Alquran: li qawmin yaqiluun, li qawmin yatafakkaruun, inna dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Nit ñi xalaat, nit ñi am xel, nit li ulil albab, dafa fees dell ci Alquran ji. Lan moo tax? Ndaxte Yàlla dafa bëgg ñu respecté suñ xel yi, ndaxte Yàlla dafa xam ne ñun xel yim ñu jox moom moo tax mu mun ñoo bindal bàkkaar ak tiyaabo. Yonent bi nee nañu ñett gi nii bu la dalee dootoo amati bàkkaar. Ku dof, Yàlla dootu la bindalati bàkkaar, parce que dof nga, xel mi moom moo dem. Moo tax kuy nelaw sa xel mi nekkatu fi, amatoo bàkkaar. Mais xale bi nga xam ne masooragul, xel mi nekku fi aussi tam amagul bàkkaar. Kon yooyu itam dañ cee war a góorgóorlu ba duñ sànq suñu xel yi. Moo tax Yàlla premier aaya bi mu njëkkee wàcce ci Alquran mooy lan? Iqra bismi rabbika alladi xalaq.
Jàngal sa turu borom bi nga xam ne moom moo bind. Pour lan? Pour mu mën a nàmm suñ xel yi. Am yeneen aaya yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala da kaa indi pour ñuy bañ a foyee suñ xel yi. Aaya yi bokk na ci aaya yi xaraamal lépp loo xam ne sàngara, kullu muskirin xaram, lépp luy màndil doomu aadama bi rek dafa xaram. Lu mu mën a doon nag, sàngara, drogue, lépp loo xam ne day yóbbu sa xel mi rek, borom bi subhanahu wa taala da kaa xaraamal. Ak yeneen aaya yu baree bare yoo xam ne mu ngi ci alquran. Léegi kon tudd naa juróomi mbir yoo xam ne yépp dañ ko war a respecté. Xel mi moo ci mujj, askan wi, alal ji, ak li nga xam ne moom mooy diine ji ak bakkan yi. Loolu noonu mooy li nga xam ne moo gën a dëgër ci sharia. Mais sharia am na yeneen yoo xam ne moo gën a suufe loolu. Benn bi mooy xaajiyaat. Bu ñu waxee xaajiyaat, comme exemple, koo xam ne dafa feebar wala dafay tukki mu dog ci weeru koor, loolu xaajiya la. Ak koo xam ne masalan comme yére yi ñuy sol, oto yi ñuy war, yooyu yëpp xaaja la. Luyaas, nga amoo foo dëkk dem luye, kooku yëpp xaaja la. Kon moo tax Yàlla ne ñu maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Yàlla buggu ñoo teg coono, moo tax yooyu yëpp mu oyofalal ñu ko. Mais am na sharia yoo xam ne dafa passé woon, yooyu yëpp sax dafa xaraamoon. Am leneen loo xam ne moom la ñuy tuddee taxsinaat, comme ku tabax këram ba pare, même boo ko karawul, am na buntu, am na lépp, mun nga cee dëkk. Karo yi nag moom la ñuy tuddee ak taxsinaat ci sharia al islamia. Loolu comme aada yi nga xam ne dafa rafet, ay aada yoo xam ne dafa rafet ci dëkk bi te l'islam xaraamalu ko, yooyu masalan mën nañ koo jël. Loolu la ñu tuddee makaarimul axlaaq, jikko yi nga xam ne dafa rafet. Mën na cee bokk laab, set. Ngay dem ci nit ñi, da ngaa war a set, sol yére yu set, masalan sa yaram bi set, place bi ngay toog dafa set. Teggin ci booy lekk ak booy naan, yooyu yëpp ci ay taxsinaat la bokk. Jaay ci sa njaayu morom, sa morom di jaay wala sa morom di jënd, nga ñëw fekk muy waxaale, nga dagg waxaale bi, yow di waxaale waxaale. Wala koo xam ne xam nga ne kii dafa bëgg a takk kii, nga ñëw dugg ci sëy bi, yàq seen diggante pour takk ko. Yooyu yëpp baaxul, sariya daka xaraamal. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne li ñu am, Yonent bi indil ñu ko, moo gën lépp ci àdduna, te buñ ci jàppee saada rek la ñuy am, bonheur rek la ñuy am ci àdduna bi. Kon ñu wax: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيء.